يزورك مني آي
ثم كنت يا
فؤادي وروحي
بالبشارات ذاتي.
يزورك مني هاي
ثم كنت يا
فؤادي وروحي
بالبشارات ذاتي.
يعود مساياك
الذي لا على
مديع الذي ألزم
دون سبي سعي.
يقيني يقيني تر
كان داي سيدي
كفاني بالباقي
سبي ظلم والخير.
يميني عليها داي
لغاتي أوالينا
بخدمة خلي
مدينة زاهية.
يصلي بتسليم
عليك بنفا
بي قبلة منك
هادي بالرمي.
يجيئك مني قال
لواد وزاد
إله وسكر لا
فغلب في الحي.
يصلي بتسليم
عليكم بعليكم
وأصحابكم باخ
أباني بالوحي.
يبشرك
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk taalibe yi, man la Soxna Astou Gueye, maa ngi bàyyikoo Tëngéej, ñëwoon ci Xelkom bi édition 2023 bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen baal wax, di leen baal, di ñaan suñu borom boo leen jéggal, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Cheikh Mbacke ibnu Serigne Saliou, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, di ko ñaanal mboolem njabootu borom Tuubaa gi yëpp. Ñu ngi leen di ziar ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ àndal, ñuy waa daayira ànd liggéeyal Serigne Saliou ñëpp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, sant nañ ñëpp.
Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, maa leen di siyaar. Man la Leena Gueye, maa ngi jóge ba Tëngéej ñëw ci liggéeyu Serigne Saliou bi.
Bisimilah mbokk taalibe yi, maa ngi leen di siyaare, maa ngi leen di siyaare bu baax. Mbokk taalibe yi, maa ngi leen di siyaar, di wax ni am nañ mbégte trop ci seen waxukaay yi ngeen ñu dalal. Ñu koy sante Serigne Saliou ndax lépp ak dogalam la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp di leen siyaare, di sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant ku tedd ki, ku sell ki, ku mag ki, Seexul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul, di sant jàmbaar ju mag ji, sunu jàmbaar ju mag ji, Sëñ Saliou Mbacké, te ñaan Yàlla yokk leeram.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi leen di ziyaar yéen ñëpp mbokk taalibe yi, leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Man la Soda Ndiémé Ñing, dëkk Tëngéej, Rufisque, kër Sëñ Touba gi.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di siyaare, leen jox seen wàccuwaay. Man la Ndeye Fatou Ndaw, yaayi sëñ Saliou. Daayira bi jógee Dakar ñëw, maa yaayam, ñu jógee Ndàngal ma ñëw liggéeyal sëñ Saliou rek nu ñor ak sëñ Seex.
إن كنت عن أرض
المدينة زاهية
وأجيع ربي قال
لما لا أحب
الخير بك الدارين.
يا جانب الوحي.
يا
وجارة
البقاء
يجبل كل
قال
لنا يوم ما غدا
ويا لقوم فار
En tant que taalibe Serigne Touba, taalibe Serigne Saliou Mbacké, ñëwoon ci tool yi nag di barkeelu ci liggéey bi comme niñ ko daan defee rek, comme niñ ko daan defee. Ren mooy suñu ñetteelu édition ñuy teew ci Xelkom, di wax naan jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké, jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké, jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké. Xelkom gi nag yëg-yëg biñ ci am maanaam mënuñu koo exprimer, mënuñu koo expliquer, ndax maanaam dafa sori ci ñun, dafa sori ci ñun. Ndigal la lu jóge bàyyi ko ci Serigne Saliou Mbacké suñu sang ba, lépp rek ngir yërmande ak jàppale taalibe yi.
May wax nag ne vraiment tey sama xol sedd na, ndax lii moom ku fi ñëwul rek doo xam li ngay yëg, ndax yëg-yëg la ci xol, te lu jóge ci xol ci xol lay dellu. Yaakaaru ngirul Yàlla ak yeneen bi ak Serigne Touba. Serigne Saliou nag moo ñu fi indi, ñu koy liggéeyal. Ñuy ñaan bépp taalibe, képp kuy taalibe rek na nga bàyyi say yitte, bu bés bi jotatee nga bàyyi sa yitte ak sa lépp ñëw liggéeyal Serigne Touba. Ndax nag fii ku ñëw tey jii sa xol dina tooy xep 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 xep, ndax loo munti def ci àddina rek liggéey Serigne Touba ko gën.
Ah, te xam ne daf ñoo bëgg a defar rek, defar ñu rek moo tax mu defal nu liggéey bu mag bi mu di Xelkom. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na wax ji xawaay jille si na daamoo bi xidmatin wa hablahum maaraamu, na nga faj aajo yi képp koo xam ne sax na ci di ma liggéeyal te nga may ko lépp loo xam ne sakku na ko rek mu am loola.
Moo nu def jaral déplacement ak dérangement ñëw di liggéey rek, fas yéene di liggéey nag ba mbees mi jeex, ban an ngooñ mee gerte gi ñu soog di ñëw. Sëñ Touba rek lu ñor moo nu moo tax ñu jóge suñu kër ba ñëw fi. Ñoo ngi siyaare nag di ko delloo wàcce waayam, nga xam ne moo nu jaral déplacement ak dérangement. Kenn desut nag, ñaari bis lañu ak ñaari kaar ak ñaari oto yu ndaw. Sëñ Saliou doo nga tax ñu ñëw ci tool yi di ko liggéeyal ba feek suba rek, bu jeexee ñu soog di dem. Ñoo ngi lay siyaare, li jox sa wàcc waaye xam ne Mbàkke Bàlla yaa ko jar, li ko jara ko jar, li ko jar lu.
Ndax liggéey Serigne Saliou bi ay yokkute képp nga ciy jëlee, ndax Serigne Saliou day lapsoli, moom la kenn xamul lam doon. Waaw, duñ def nag lu dul ñaanal sëñ Cheikh mu yàgg fi lool, yàgg ko ànd ak mbooloo mi, sëñ Cheikh mu Serigne Saliou. Ndax la fi Serigne Saliou bàyyi woon fi mu toll nii yëf yi barki Serigne Touba, liñ naan teyu Serigne Touba ju ne day gàcceel démbam, loolu la sëñ Cheikh firnde. Sëñ Cheikh mu Serigne Saliou ñu ngi koy ñaanal, moo xam li mu bëgg ci liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou bii, Yàlla na ko ci sunu borom ndamal ay ndam yu fooxi njottam, moom sëñ Cheikh mu Serigne Saliou. Ñu ngi koy ñaanal lool, ndax ñaan gi sunu xol lañ ko tubbee. Wante nag sant nañ Serigne Saliou ci barab bii nga xam ne mooy Xelkom.
وأصحابكم باخ يبشرك الباخي وإن كنت عن أرل وأجيع ربي قال
لما لا أحب
الخير بك الدارين.
يا جالب الوحي
يا
وجالد
يبجل كل قال.
Fii ku fi teg sa tànk sa yaram araamal na safara, barki Serigne Touba. Ndax fii mooy rawukaay bi, fii mooy muccukaay bi, ndax fii barab la boo xam ne Serigne Saliou moo ko sancal boppam. Ñi ndaw ñi ñu am pas-pas ci Serigne Saliou, am yéene ci Serigne Saliou, te xam ni luñ mënti am Serigne Saliou la, moo ñu gën a luñ mënti am, barki Serigne Touba. Ndax moom mooy l'absolu, ñëpp ay relatif lañ, Serigne Saliou rek a existé. Ndax fii boo fi ñëwee, barki Serigne Saliou, sëgg ci gerte gi di tàmbalee liggéey, nga bàyyi ay mbébét Ndakaaru bëggoon ko mu ci lu demee ni luy kayit wala barabu liggéeyukaay wala barab booy sàkku rek ngir am fay xéwal rek, boo ko fay fas amagul, barki Serigne Touba boo ñëwee fii fas ko, sunu borom dogal loolu.
Xanaa gën a góorgóorlu rek bu bés bi ñëwatee Ñu teel a ñëw ndax liggéey bi boo yéexee sax doo ci laal dara, ndax ñëpp xam nañu njëriñ bi liggéey bi am. Ñëw Xelcom rek li ci nekk kenn mënu la ko wax. Man de yëgg naa ci loo xam ne man rek a ko xam. Waaw, su ma ko mënoon mun koo wax ñëpp, bu bés bi jotatee ñëpp ay ànd na ñëw. Man su ma ko mënoon sama waa kër sax ñëpp lay andi, sama yaay sax su ma ko mënoon dama koy indi. Wallahi azim, ndax xam njëriñ bi nekk ci Xelcom. Waaw, képp ku fi ñëw moom boo delloo di nga xam ne ñëwoon nga Xelcom. Waaw, Baye Sall moom dafa bëgg a defar ñëpp rek. Yal na Yàlla yokk leeram nag. Te sëñ Seex mi fi nekk itam yal na fi yàgg lool te weer. Barke borom Tuubaa. Te sëñ Seex yokkal kii bi, yokkal liggéey bi, ndax dañuy bëgg dongo yi, dañuy bëgg a liggéey te duñu gis suñu liggéey. Billaahi noo ngi nii fi mu nekk nii, man fi mu nekk nii kii naa lool, ndax li ñu bëgg a liggéey sax duñ ko mën a am. Billaahi yokkal tool yi.
Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla borom kun fa yakkun, moom mi may wér ak wérle, Yàlla nañ Yàlla sàmm te may ñu wér ak wérle. Taalibe yi ma gis fii, Yàlla na leen Yàlla saxal ci liggéey bi ñuy def, Yàlla may leen wér ak wérle. Lépp lu fi waay ñaan Yàlla na la ko Yàlla nangul, ndax lebal looy lebal da ngay lebal ki jara lebal, te kii nga lebal mi Sëriñ Saliou nee na ku ko lebal naaj mu fay la ker. Kon nag ker gi Yàlla nañu fekk ci wér ak wérle, Yàlla ubbi wërsëg yi, lépp luñ fi ñaan Yàlla nañ ko Yàlla boole. Jërëjëf, kontaan nañ ci yéen, ndax yéen xale yi am Pastef ngeen, ndax bu lii xewee ngeen bàyyi seen yitte ak seen lépp ànd ak seen télé ñëw pour présenter lii xamante ne moo fi liggéey bi. Kon nag Yàlla na leen Yàlla yokk télé bi ci barke Yonent bi. Jërëjëf, kontaan nañ, merci beaucoup.
Te xam ne fii njariñ dong lañ fi jële, kenn du fi jële aw lor. Maa ngi soññ sama bopp, di soññ mbokk taalib bi yëpp, rawatina mbokk soxna yi. Waaw, ndax maanaam yitte joo am ba mu jaaxal la lool, bu sa tànk ne tegg ci biir Xelcom, maanaam lépp day saafaraw. Waaw, dañuy wax en connaissance de cause, luñ dund la. Waaw, ndax bi ñuy doog a ñëw Xelcom, fi ñu yemoon ak fi ñu am tey daa wute lool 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 lool. Luñ ko dund la nag, bëgg nag taaliba yëpp, maanaam bu jëlee taaliba yi sax képp ku di jullit rek war nga di teew Xelcom, njariñ loolu nga mën cee jariñu. Waaw, ñu ngi ciy soññ ñëpp, képp kuy ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi lay woo ci Xelcom nga ñëw, ndax njariñ la rek, am njariñ dong fi nekk, aw yiw luy jariñe, benn lor amu fi. Te njariñ loolu yéene nañ comme ni ko suñu Saaliwu yéene woon ñëpp, yéene nañ ko ñëpp, na ñëpp ñëw barkeelu ci. Waaw, yéene ji nag moo ëpp, mbégte mi daf ñoo dépassé, maanaam yëg-yëg gi ñuy yëg lépp sax mënuñu koo fësal, mënuñu koo fësal. Moo tax xam naa kàddu yi du mën a gudd, ñu ngi koy dagg foofu rek di wax jërëjëfati sëñ Saaliw, jërëjëfati sëñ Saaliw, jërëjëfati sëñ Saaliw. Yàlla nañ ko teewee ay junni at, kenn bañ a manqué, xewal yu yokk. Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ndax ñun lii ñu nekk nii dafa nekk loo xam ne maanaam liggéey Sëñ Tuubaa rek lañ ci jublu. Képp kuñ fi indi itam danoo bëgg buñ la fi indee, maanaam ñun liñ fi yëg ba am yéene di fi indi mbokk taalibe yi, yow nga yëg ko ba jox ko ci liggéey bi, ba di fi indiwaat yeneen mbokki taalibe ñu ñëw di taxawee liggéey bi. Ndax liggéey bi moom ak yaatal rek lañ ci jublu. Ñun lu jiitu ban daan ñëw Xelcom dañu daan indaale. Kon loolu moo waral ñu samp daara ju mel nii sax, dañu daan indaale Xelcom ñu ñëw taxawee liggéey ba delluwaat. Ci lañu amee yëg-yëgu daal daan ne maanaam dongo yi lii ñuy def comme diis na ci ñoom te mett na ci ñoom, ñun war nañoo maanaam créer daayira boo xam ne nii dinañ fexe ba bu Xelcom jotee ñu defar suñu dalu bopp, defar suñu waañu bopp, yóbbu itam suñu otoy bopp yoo xam ne ni maanaam même bu fekkee daayira bi mat na, ñu yóbbaale yeneen mbokk taalibe yoo xam ne ni dinañ leen mën a yóbbu indiwaat leen ñu mën a liggéeyal sëriñ bi ci maanaam wàllu googu daal. Loolu bokk na ci maanaam li waral daayira bi jóg. Te wax dëgg Yàlla bi ñu ko tàmbaleeg léegi ñu ngi sant sëriñ bu baax a baax, ndax ñu ngi ciy gis ay yokkute bu baax a baax. Ndax jamono bu nekk li ñuy indi sëriñ bi mu ngi defal tawfeex, bu ñuy ñëwaat déwén dinañ indi lu ko ëpp. Te yoonu sëriñ moom noonu la baaxoo. Moom dana fa waxoon ne sama tay ju ne day gàcceel sama démb. Loolu moom wax dëgg ñu ngi koy gis ci liggéey bu baax a baax. Di ñaan maanaam mu gën a yokk. Kenn ku ci nekk yaatal gi loo ci mën daal nga def ko. Ndax soo taalibe soo nekkee ci mbir gis ne njariñ la te day jariñee te du lore. Ndax Sëriñ Tuubaa dane maanaam njariñ la lu ànd ak lor. Kon suñ ci nekkee gis ne maanaam dañuy jariñ, képp koo xam ne gis nañ ko mu nekk taalibe rek dañ la koy yéene nga ñëw maanaam jariñu ci njariñ loolu. Loolu bokk na ci maanaam li tax ñuy sàkku yaatal geeg lépp daal. Jërëjëf.
Waaw, di leen wax ni barab bi day barabu mucc, maanaam day barabu muccukaay bi, day barabu rawukaay bi, day maanaam day barabu ngëneelu, maanaam fii dëkk la boo xam ni dëkk bu sell la. Li fi nekk ci ndongoy alxuraan, saa woo saa buñ xëyee dañuy wàccee limu kaamil, saa woo saa buñ xëyee dañuy jàng xasida yi te duñ ko xool, ndax suuf si dafa sell. Lu fi waay ñaan sunu borom def ko. Barki Serigne Touba, dëkk bu mucc ayib a ngi nii, barki alxuraanul karim. Ndax Serigne Saliou da koo fonkoon, Serigne Saliou daa bëggoon Xelcom, Serigne Saliou léppam Xelcom la, barki Cheikhul Khadim. Sant nañ nag bu baax Di ñaanal sëñ Seex mu yàgg fi lool. Waaw, di ñaanal sëñ Seex mu yàgg fi lool. Sëñ Xaadim, seen liggéey bii ngeen liggéey ak sama jëriñ ju sell ji, ñu ngi leen di ñaanal yéen i tamit ak Serigne Touba.
يؤكد كل يوم. خرجت بفضل الله ويا لقوم فار خرجت بفضل الله إلى الحق والإيمان خزائن ربي فوت من خير الأذى دنيا
ورا وبرزخ
زي سكر مني آخ
شرفي وبشيرا
المصطفى يا خير
راد يسيخ
خرجت مع الماهي
بربي من الأسى
ولا ينتهي نبي
الذي يتفسخ
كتابك يا خير
برايا سعادتي
من كل يوم
ما بسر ينفخ
دفت العدا عني
وزازات من تقى
إلى خيرنا والقول
لغة كان يبلغ
قديم كلام الله
كما
الذي من
بيبك يرزق
أدياتنا
ما بين
لباقي الأبدان
إليك
الآم يا مقدار
عليك سلام بك نخا
خرجت من المتروك
بالله ودعا
وبه له بيان
ليس يرزق
راجي بربي ما
كمن قبل أساس
وينال غير لا
لنبي موبخ
رب الخروج ما
دخل بمنزله
لها قبله ما خاب
مدى من تسلسل
لرب الخروج ما
دخل.
Bonjour, je me nomme Aïda Faye. Je viens de Touba pour ici. Comme je suis venue ici parce que j'aime Serigne Saliou Mbacké et j'ai une motivation parce que je ne sais pas, Serigne Saliou, je l'aime à chaque fois. Je pense à lui et je peux même tout donner. Je peux même laisser mon travail, laisser tout le monde pour Serigne Saliou parce que je l'aime du fond du cœur et je ne sais pas c'est quoi. Et à chaque fois, je laisse quelque chose pour venir ici à Khelcom. Je laisse tout parce que Serigne Saliou mérite tout ça. Il mérite plus que tout ça. C'est pourquoi je me suis déplacée de Touba pour venir ici. Moi, mes motivations, c'est que je me sens bien lorsque je suis à Khelcom.
Je me sens hyper bien. Même si je suis malade, si je suis venue ici, ça va hyper bien. Hein, les autres femmes qui sont en Touba et qui ne sont pas venues ici, elles ne savent pas la raison d'ici. S'ils connaissaient le bonheur d'être ici à Khelcom, le bonheur qu'on ressent ici lorsqu'on soit ici à Khelcom, elles auraient venu ici pour voir de leurs propres yeux.
لا سكر أيلا باه على المصطفى خير
برايا مفضل
بربي تعالى زيرت
طاب المخاطبة
لمن فضله بعد
لدى سيتا
لقد جاءكم قد جاء
أنا ما
من الله ذي العرش.
عزيم المفضل
لقد جاء في القرآن
لما دلنا على
تقدمك المعطي
هدايا المكمل.
لا لا الذي أتى وآدم بين الماء لكل من الليال وما كان عبد الله لكل من سادات ولكن لئن جاء بالآيات
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare baax, di leen ñaanal jàmm, ñaan suñu Borom defal ñu tawfeex ci liggéey bi, defal ñu ci ak njégal itam goo xam ne daf ñuy jiitu topp suñu ginnaaw. Ñuy toog ak sang bu tedd boo xam ne ku ne xam ràññee noo ci biir kër Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Saliou Mbacké, mu bokk ci ay wéttalam, doon koo xamante ni saa bu ñu ko gisee suñu xel dellu suñu borom, suñu xel delluwaat Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim, waaye nag gën koo yëmaat ci pas-pasam ak doxinam. Tool yi nag kenn du ko fi jiitu, waaye kenn du ko fi mujj, ndax ab liggéeyam ñëpp xam nañ ko, muy Sëriñ Alaaji Buso Murid. Ñu ñaan suñu borom dolli ko tawfeex ak sutura, dolli ko xéewal ak mboolem mi nga xam ne tam mooy ñoom la àndal ci liggéey bi di ko jàppale, ndax ku man dan laa dimbale, dan laa jàppale, loolu Sëriñ Abdou Khadre daana ko wax. Kon mboolem ñi nga xam ne ñu ngi koy jàppale ci liggéey bi ak seen pas-pas ci góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm. Kon doonul ku mën a romb, ndax saa buñ dikkee lu mu gàtt gàtt, donte 2 minute de bëgg nañ ko am ci moom ci ay kàddu rek, ngir liggéey yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal, moom la ñuy liggéey, muy mbàccum Xelkom mi. Moom nag ngóob meeg lépp lenn lu ci nekk am na ci taxawaay bu rafet, waaye nag bii da ci rawati. Sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaare baax. Kàddu yi nga xam ne ab soññee lay doon ci mboolem ñi nga xam ne nii ñëw ñu ren te am yéene déwén ñu mën a ñëw, te Yàlla ñu defal jàmm ak sutura tawfeex. Kon kàddu yi nga bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yow sëñ Abi Cobaan, yow sëñ Abi Cobaan,
Nee na sëñ Afe Coobaan mu ngi lay nuyu bu baax.
soldaaru sëñ Saliou,
Soldaaru sëriñ Saaliw,
kenn sëñ Saliou,
kennal sëriñ Saaliw,
jëmmal sëñ Saliou, jëmmal sëñ Saliou,
ndimbalu sëriñ Saaliw, jëmmal sëriñ Saaliw.
say wax say jëf yëpp
Nee na say wax ak sa jëf yëpp,
sëñ Saliou rek la.
nee na lépp sëñ Saaliw la.
Bis mu wax lu xew ci kër sëñ Saliou rek
Nee na lu xew kër sëñ Saaliw rek, nee na amatoo benn yitte.
moo tax benn yitte te ne ci rek ànd ci taalibe yi ak bokk yi yee ci nit ñi bañ xam ne xam ne li jub lan la.
Nee na danga siy nekk rek, ànd seeg taalibe yi ak mbokk yi, yee si nit ñi bañ xam lii ñu jublu lan la.
Ndax li mu leen def loo day loo xam ne daa bokk ci tarbiya rek
Ndax lii ma leen defloo daa bokk ci loo xam ne yoonu tarbiya la rek moo leen di jariñ, waaye defuma ko ngir tey.
moo di jariñ, waaye dafa mu ngir tey ndax mu leen liggéey benn weer képp lu leen yor
Ndax bu ma doon liggéey benn weer rek, mënoo leen a bay loo xam ne mënoo leen a bay loo leen yor benn weer, Te doon tumaanke benn yoon.
mu leen bay loo xam ne da leen yor benn weer te Te manqué benn yoon. Bon ndigal li.
Kon ndigal li.
Lu jot rek.
Lu jot rek.
Bu leen joxee ndigal.
Bu leen joxee ndigal def leen ko.
Ndax mu leen liggéey, mu leen liggéey benn weer, mun leen yor liggéey la ko yor.
Ndax benn liggéey rek mënu leen yor ay weer.
Loolu la
Loolu la Serigne Saliou dig leen.
Sëñ Cheikh li mu ñàkk fii tool yi.
Nee na Serigne Cheikh lim ñàkk fii ci tool yi.
Du tone àddina bi muy wut.
Du ay daraja àdduna du wut.
Du tone àddina Du tono àddina Tone ëllëg la.
Du coono àdduna bu muy wut. Du tono àdduna bu muy wut. Tey ak ëllëg la.
Defar doomu aadama yi.
Defar doomu aadama yi.
Waajuram meloon.
La waajuram meloon.
Sëñ Cheikh yàlla fi yàgg.
Serigne Cheikh Saliou yàlla na fi yàgg.
Dimbali.
Moo ñu dimbali.
Moo ñu suturaal.
Moo ñu suturaal. Moo bëgg sëñ Saliou. Moo bëgg njaboot Nee na moo tax lii Serigne Cheikh di ko def.
Li ma di ko def. Ñàkk fii.
Waaye lim ñàkk fii.
Dara ci àddina loo xam mën nañ ko fa ba mu génn.
Nee na dara loo xam mën nañ ko fee bay mu génn ko amul.
Waaye lii na mën a dimbali.
Waaye nee na lii rek la ñu mën a dimbalee.
Woonu.
Daf liggéey bi wooñu.
Ñu liggéey.
Ñu ànd koog moom jariñu.
Loolu rek lañ mën a.
Loolu rek la ñu Serigne Cheikh mën a dimbalee.
Loolu nekkoon.
Nee na Serigne Saliou loolu la nekkoon.
Wax naa ko ne ko.
Nee na wax na ko moom mii ni ko.
Moom dong sant yow sëñ Cheikh.
Nee na mu ni ko Serigne Cheikh ñu ngi lay sant.
Ndax ñun ñi nga xam ne newoon ci keppar sëñ.
Nee na mu ni ko moom mii nekkoon ci keppaaru Serigne bi.
Lañ gisoon ci moom.
Liñ gisoon Serigne Saliou.
Gëlëmu de.
Gëlëmuñu de.
Ndax li ñu gis lañu gisaat.
Ndax li ñu gis la ñu gisaaroon si moom mii.
Kon yàlla na fi yàgg.
Kon Serigne Cheikh yàlla na fi yàgg.
Mooy sëñ Saliou.
Serigne Cheikh mooy sëñ Saliou. Yàlla na fi yàgg te wér.
Ak magam ju baax yi.
Ak magam ju baax ji sëñ Muntaxa ak njaboot sëñ Tuubaa ak taalib yëpp.
Ku ñëw yàlla ku ñëw
Nee na ku fi ñëw ren yàlla bu ñëw fi at déwén. Ku fi ñëw boo delloo.
Ku ñëwutoon.
Ku fi ñëwoon dana la ñee.
Benn mbooloo.
Nee na loolu mooy indi mbooloo mi. Nee na mbooloo mi rek nañ ànd di liggéeyal sëñ Tuubaa Cheikh Saliou.
Gi ma nekkal nag.
Nee na nekk gii mu ànd ak mbooloo mi.
Ñooy waa fi foofu.
Mooy waa daayira Soxna Fat Jaxate.
Ñoom ñoo ñu ma àndal nii.
Nee na ñoom ñii rek lay àndal.
Soxna Lamp.
Nee na soxna Aji Lamp Jaañ mii.
Moom mi sëñ Saliou jox, moom sëñ Cheikh jox kër.
Moom la Serigne Cheikh jox biir kër Serigne Saliou.
Ne ko jox naa la ko setal.
Ni ko jox naa la kër gi dee ko setal.
Mu ànd ci mbooloo.
Mu ànd seen mbooloo mi yëpp.
Ñu ko setal.
Ñu di ko setal.
Ànd ñëw Xelkom.
Ñu ànd di ñëw Xelkom. Di dem Poroxaan. Dem Naawel.
Ñoo yor jumaa ji.
Nee na ñoo yor jumaa ji.
Ñoo jiite xidma.
Ñoo jiite xidma.
Ñooy bale jumaa ji.
Ñooy bale jumaa ji. Ñoo koy raxas.
Koor ñooy raxas ko.
Koor ñooy raxas tarmuus ak lépp. Nee na lépp ñoo ko yor. Nee na lépp ñoo ko yor.
Lépp sëñ soxna
Nee na lépp soxna Fat Jaxate. Nee na ab liggéeyam la.
Du dog mukk.
Du dog mukk.
Te moo tax mu doolu ci biir.
Nee na moo tax mu roofu si biir liggéey bi.
Ngi dox doxin boo xam ne.
Nee na mu ngi dox Duñ xam ne lii du jàmbaar.
Du njàmbaar.
Nee na soxna ay liggéeyam la.
Sëñ Saliou.
Sëñ Saliou la. Liggéeyam la.
Kon nag suñu xol sedd na
Nee na sëriñ bi nee na xolam sedd na guy.
Sëñ bi.
Nee na mu ngi sant sëriñ Saliou.
Seen taalibe yi.
Di sant taalibe yi.
Ñu ma àndal ñëpp.
Di sant ñi mu àndal ñëpp.
Fay yéene daal demoon sëñ Saliou rek.
Nee na ñun fas ñoo jël suñu lépp jébbal ko sëriñ Saliou.
Ku nekk moom.
Nee na sëriñ Saliou ku nekk ak moom di ko liggéeyal lu la naqari da nga koo boole nit.
Da nga ko boole nit. Da nga ko boole dara.
Da nga koo boole dara.
Bul bokkaale.
Waaye sëriñ Saliou nangul ku koy bokkal.
Yàlla bañ bokk.
Nee na li yàlla di bañ, yonent bi ko bañ, sëñ Touba di ko bañ. Nee na sëriñ Saliou loolu lay bañ. Nee na sëriñ Saliou képp dong moom dong ba àjjana.
لذي العرس قد أسلمت
كل بجايكم
وسدي إلى الجنات
غير مرسل.
لكم رمت من ربي
سلام سرمدا
مع العالي والآساب
يا خير مرسل.
لرب الذي رادى
هدالي بجايك
سكري بعد الحال
بدون تسلسل.
قد انصرفت عاجي
إلى بعد خير الخير.
وإني له عبد
ولجاد بالخلق.
كلامي عليها ديه
لا لا لا
فراخي بلا لقيا
ذوي الجور والفسق.
لا أسوي الإسراك
إلي قاد كل ما
رجوت وإني
سكوري على فرخي.
قلاب ذوي العدوان.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant yàlla, julli ci yonenteem bu tedd bi, di ñaanal Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke, yàlla sa borom wéral ko, kattanal ko, sutural ko, yokk koy xéewal.
Barkeb Serigne Touba maamam ja. Ñu man la joriñ Cheikh Diagne nekk ci waañub Xelkom bi Daaru Xuddoos, ànd koog waa daayiratu, waa ànd koog daayira yi ñu ko àndal, waa waajal Xelkom marché Tilène ak waa marché Tilène gépp ñu ngi ñoo ko ànd ak ñoom. Ñu ngi fii ci waañ bi ci Daaru Xuddoos, fas yéene jox murid yi ay xéewal yu yaato yaato yaato. Tey bi ñuy xëyee ci suba gi gis ngeen mën a yaa ngi noonu yu yaato yaato yooyu togg nañ lu toll ak 120 mën ak yoo xam ne ceebu jën lañ ko def. Ceebu jën boo xam ne da nga mel ni comme koo xam ne yaa nga sa kër, fas yéene nañ lépp loo xam ne ab ceeb war na koo sellee, ñore ko, baaxee ko, neexee ko, incha allahu fas yéene nañ taxaw ci fexe koo jox jaam ñëpp ñu ak noom gën a yaatoo pour ñëpp jot ci barkeb sëriñ bi. Comme suba incha allah fas yéene nañ rey ay nag yoo xam ne moom la ñu fas yéene toggaat lu toll ak tamit 120 yoo xam ne moom la ñu war a ci mbana, moom la ñu war a taalaat. Bo jënd wut nañ ay nag yu ñu ko war a def ak ay xéwal yoo xam ne comme suba loolu la ñu war a taalaat bu soobee Yàlla ñu mën ko joxaat jaam ñi. Ñu ngi santaat bu baax a baax tey ñaanalaat ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi, Yàlla sa borom yokk seen i wér, yokk seen i kattan, ak waa surtout ma waa marché poisson bi nga xam ne ñoom lañ, waa daayira bi nga xam ne ñoo nekk Dakar, waa marché poisson ñoom lañ ànd liggéey bi. Journée tey bii nga xam ne ci lañ nekk, lépp loo xam ne mooy jën ak lépp loo xam ne mooy jëm ci togg ñoom ñoo ko fi dajale indi ko fi fas yéene koo jox jaam yi, ñu ànd koog ñoom comme niñ ko àndee woon chaque année, ànd koog ñoom. Ñoom it ñuy doon ay jàmbaar yoo xam ne mat nañoo ñaanal, ndax parce que bëgguñ sax ñoom ñu wax liggéey bi nan lañ demee, waaye il faut ñu leeral ko ba nga xam ne ñoom lépp luñ fi def lu ne ci seen bopp lañ ko def ak seen diggante ak sëriñ bi. Sëriñ bi nga xam ne moom jëf ju ne xam nag payam, Yàlla na leen fay ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ seq ñun ñëpp ànd ak liggéey bi, barke Sëriñ Saliou. Waaw, ñu nag Daaru Salaam Maodo Mouride benn daara la. Sëriñ Mamour Seye mooy suñu jóoru ñun ñëpp, ñu ànd koog moom. Moom ñu moo ñu yebal fii ak Sëriñ Khadim Gueye mi nga xam ne mooy njaatige lu mag li, moo ñu yebal fii, yebal ñooña foofa. Lépp loo xam ne gis ngeen ko fii ci Daaru Xudoos, incha allahu da ngeen ko gis Maodo Mouride. Ñoom danañ fas yéene toggal leen ay ceebu jën yu neex te bakkane, mu ànd ak lépp lu mu war a àndal ak ay ceebu ndawal yoo xam ne moom lañ fas yéene suba ci dimanche yi incha allahu togg ko ànd koog ñañ ko àndal. La nekk Maodo mooy ak li nekk fii benn la, benn njël lañ am, benn dépense bi lañ am, te ñenn ñi ñoo koy def. Kon ñu ngi doolewaat di santaat sëriñ bi bu baax a baax ci xéewal yi ñuy xéewale, ñu gën a mën liggéey bi, mu xës mu gën ñu cee jàppale, ñu gën koy ñaan it, mu gën ñu cee ñaanal bu baax a baax, ñu gën ko man, gën ko niñ ko bëggee it suñu borom jàppandil ko ba niñ ko bëggee sama borom sottalee ko ci barkeb sëriñ bi. Waaw, loolu nag moom dana xaw a jafe maam takk, waaye xam naa ne daal tey bi ñu xëyee togg nañ lu toll ak daanaka 2 tonnes ci ceeb ak lu toll ak ay quatre lu toll ak 2 tonnes ci jën ak bidon diwlin yi moom mënu ma ko wàññi, bari nañ lool, ay 20 litres 20 litres la, ak ndugg moo xam ne macha allah lépp manqué wul. Ja moom daal xam naa ne lu mu gàtt gàtt chaque jour lu mu métti métti 1 million bi moom xam naa ne dana tegal 1 million 300, 1 million 500 danañ ko taal chaque jour. Waaw, moom lañ fas yéene def ci waañ mi chaque jour, moom la ñuy def fii, moom la ñuy def fële Maodo gañ nekk. Waaw, maam mbana yi ngeen di gis nii mooy 120 mbana ak yi ñu togg. Fas yéene nañ xooluñ ku togg ku togg, dañuy dugg ci mbooloo mi, xamuñ kii la am kaa ku mu mën di doon, danañ kuñ gis ci tool bi mu leer na leen Daaru Xudoos nga dugg ak Daaru Muhin, danañ la jox añ, jox la café, jox la ataaya, jox la was nga naan ak leneen lu sedd lu mën a àndal, incha allah fas yéene nañ ko. Waaw, Maodo Mouride boo fa demee looloo fa am comme niñ koy doxalee fii, incha allah mooy am foofa bu soobee Yàlla. Waaw, li may soññ murid yeeg taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñuy faral di déglu di ñu topp ci Xelcom TV, maa ngi leen di ñaan ñoom ñëpp yi ñu fas yéene képp koo xam ne sa addiya du gutoon ci waañ wi, ndax joxe ñam dafa barkeel, maam dafa yéeme, maam li ci suñu borom wax moo garaaw, maam fekk nit koo xam ne maam dafa xiif sonn nga jox ko mu lekk, jox ko mu naan, tuyaaba jooju rëy na rëy joo xam ne kenn ku ne war ngaa xërtulu jëm ca. Boo gisee Cheikh Béthio képp ku mu raw, parce que mën naa ne ci joxe ñam la ko rawee, ndax sëriñ bi daa sëñ Saliou mi nga xam ne moo no maase yar, xam na lii baatu ni joxe ñam li ci nekk xam na ko, ba daanaka Cheikh Béthio la ko dénkoon. Ñu ne ñi fas yéene roy ko jëm ci ay tànkam, incha allah fas yéene def loo xam ne maam danañ fexe ba bépp jaam dana ci jot bu soobee Yàlla. Waaw, maa ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp nga xam ne képp koo xam ne defoo ci woon dara, ñu foo war ngaa fas yéene gën a góorgóorlu ba waañ bi ak foo mën a nekk ci àdduna bi. Maa ngi woo marché Tilène nga xam ne moo la nekk Medina ak Ndakaaru ak Sénégal gépp, képp koo xam ne mën na cee jàpp ci liggéey bi ak bépp moyen bi mu ci mën a jàppee, incha allah ñu ngi lay ñaan nga jàpp ci, ndax fas yéene nañ liggéey bi gën a jëm ci kanam, barke beeg liggéey bi lépp loo xam ne séntu nañ ko ci, Yàlla ñu ko sunu borom defal ñu am ko ñun ñëpp ci barke Serigne Saliou.
لخير سوى من خال
من الخلق
قهرت بها أهلا
خلاوة جنة
بها سنن الباخي
ولا بها ألقي
قراءتها كنزي
وجاء وزاد
أنلت بها كونا
لدى الله ساس الخير
قربت بها من موت
زل كان لي بها
وأرضيته بصوت
ربا الفيل والنطق
قررت بها عينا
ولناس طيبا
وصلت بها لله.
Bismillaahi rahmaani rahim. Gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad, di santaat borom Tuubaa bu baax, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiir mu yàgg te wér, Sëriñ Seex mu Sëriñ Saaliw, di ñaanal mboolem njabootu Sëriñ Saaliw gépp, di amaan mbégte ak kontante bu baax wax dëgg Yàlla ci liggéey bi nga xamante ni moom mooy mbàccum Xelkom, te sëriñ bi tegoon ko ci loxoy ndongo tarbiya yi, ñu ànd koog mboolem soppe yëpp. Départ bi doonoon le 24. Yàlla borom subhaanahu wa taala dogal liggéey bi noppi na ba nuy waaj nii ngir delluwaat ci kër ya. Di santaat nag Yàlla bu baax ci ni nu ko defee, ci pas-pas, ci pëseef, ci bëgg. Ndax dañuy faral di wax lu bari ne li nga xamante ni dañ koy dépassoo ci mboolem dal yëpp, buñ ko dajale woon jox ko sëriñ bi, muy ëpp fuuf ci xaalis li sëriñ bi génne ci ngooñ mi ak gerte gi. Ak coono coono gi ci sëriñ bi daj ndem du coona. Waaye ñun kon loolu dañ ciy mën a dégg, mën cee xam ne ndaxate sëñ bi daf ñoo bëggal ak set wicc ak leer gu sax dàq goo xam ne seytaane lu mu bëri bëri kàttan du ko yàq. Kon Xelkom moom dafa doon pàkk boo xam ne pàkk bu Yàlla gërëm la. Kon bu ñu Yàlla nattoo ba mu nekk suñu loxo ñu koy liggéey, rawatina nag ñu féete ci wàllum ndox, maanaam di joxe ndox ci dal yi, di joxe ndox ci tool yi, loolu mu doonaat beneen liggéey ci biir liggéey bi. Ñi ñu ko àndal tamit doon ay boroomi pas-pas ci saaxir ak ci baatin. Kii ci suñu ndeyjoor di sëtub sëriñ bi Mbàkke Bàlla, am pas-pas, am pëseef, bàyyi lépp, jël kaala gi waroon nekk ci kaw mu takk ko ci ndigg li. Sëñ Maam Cheikh mi nga xam ne li ñuy wax ne lu njig njàkk, ndax dara tëbu tëb rek fukki nit waxandoo ko jug dox ci moom la jógee. Ànd koog nag mbokk taalibe bi yëpp, sëñ commanda ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo taxaw nii. Oto ndox yi nga gis tamit ak bërigo yi daanaka kéemaan la, moom mooy tasaare ndox mi ci dal yi ak ci tool yi. Ndax tamit lu jëm ci limu bërigo yi day dem ba mat 100 ak lu topp. Serekaan yi naka noonu, oto ndox yi ñaar la, ñu ngi nii taxaw. Oto bee gudd na lool, macha Allah, def galaas ba fees. Mbuusu ndox yi tamit macha Allah bëri na fi lool. Ba lu jëm ci tool yi ci mbirum joxe ndox amul kenn ku jàmban ndox. Loolu nag ñu ngi ci santaat Serigne Saliou bu baax, di ci santaat Serigne Abdoul Ahad Mbacke mii ak sëñ Maam Cheikh mi nga xam ne moom mooy jëwriñu liggéey bi. Serigne Cheikh, ñun daal ñu ngi sant tey ñaan lii di faral di ñëw ñu koy faral di def, ndax ñun lii rek moo sedd suñu xol. Ñëw si tool yi mel ni lu tumuranke te tumuranke wuñ, liggéeyal sëriñ bi ci pas-pas boo xam ne leer nañu ne bu ñu demee lu ñu maanaam lu nekkoon si ñun ci ak takk day deñ, te dañuy yëg ne tamit ak leer fees na dell suñu jëmm. Ndax nekk ci bërëb boo xam ne da ngay poussière di pënd di am coona, lekk gi xëy na ci côté benn côté demewul noonu, borom bi subhaanahu wa taala dogal nga jël sa xaalis bu bëri def ko ci, bàyyi liggéey yoo xamante ni boo toogoon ñaari fan daanaka million wala 200 000 mën naa ne sa loxo, nga du moyu lépp jublu Yàlla. Kon nag Yàlla ku ko jublu ku ne na nga jàpp ne incha Allah bu dee dëgg balaa ñetti fan wala ñeent di nga gis changement si sa jëmm. Kon ñu ngi sant bu baax, di am mbégte, di am kontaante bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
قضى الله حاجاتي
بمن جاءنا بها
وإني بها عبد علمت وإني
فيادات مبدئ
بأن البديع
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax te santaat Yàlla bu baax moom mi ñu may ñu fekk liggéey bi ci jàmm ak salaam te àggale ko ci jàmm ak salaam. Kon nag ñoo ngi santaat sëriñ bu baax tey ñaan Sëriñ Saliou suñu borom yokk koy xéwal, yokk koy leer ci barsàq Muhammad yi ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Noonu la ñuy ñaanee sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke mook rakkam yëpp ak magam, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, ak mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yi nga xamante ni ñoo ànd liggéey bépp, seex yi doomi seex yëpp rek ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax ci liggéey bi nga xam wuyu si nañ ko, muy liggéey Xelkom bi ak Daaru Salaam Murid. Ñoo ngi ci jaajëfal ñëpp ñu ngi ci àndaloon, ñi nekk ci Xelkom ak ñi nekk Daaru Salaam Murid, jóoriñ yëpp ku lim doo juum waaye da nga dul matal, te ñun ñëpp bokkee pas-pas ci liggéey bi te ñëpp di jóori ñëpp nekk ci. Kon nag ñu ngi jaajëfal ñëpp ak fu ci waaye mën a nekk rek féete ci, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñi wuyu si liggéey bi ñëpp tamit, te di ñaan suñu borom liñ fi jëlee ci yiw Yàlla ñu suñu borom dencal fa làqal fa yàq yéegul ci barke Sëñ Tuubaa. Santaat nañ Yàlla baax a baax te ñaanal suñu jóore Sëñ Abdou Ndiaye suñu borom gën koo dëgëral ci kanamu mbooloo mi ak soppe yëpp rek, ndax wax dëgg Yàlla liggéey bi nga xamante ni bi mu jub si ñëpp tiitoon nañ ci, daloon nañ suñu xel baax ne woon ne sàllaahu de jàmm jàmm rek ci njëkk moo ci mujj, waaye it noonu rek la demee. Kon nag Yàlla suñu borom gën koo dëgëral baax a baax, ndax njiit moom noonu rek lay demee, ndax boo demee ba sa njaboot xaw amuk jaaxle nga ñëw lëngoo ñoom dalal seenum xel, day tax moom ñu gën a jaajuwaat. Te bañ jaajuwaatee gis nañ liggéey bi ñu ngi ko doon xayma ci 2 fan ak 3, waaye Yàlla dogal na ci benn fan la ñuy yónnee lépp. Loolu nag tawfeexu sëriñ bi la, ndax sëriñ bi day wax ne bu la digalee bu dalee ak moo ndigal ak ndimbal ñoo bokk néeg bu ñuy fanaan, bu ndigal ñëwee rek ne ndimbal agsi na. Kon nag Yàlla nañ suñu borom taxaw te dimbali ñu daal, lii ndimbalam la, ndimbalam la, ndax liggéey bu toll nii nga liggéey ko ci benn fan, loolu sant Yàlla ak tawfeex la. Yàlla nañ ko yàgg fekk te yàgg wuy si liggéey bi, te lépp lu ñu fi jëlee Yàlla nañ ko suñu borom làqal fa yàq yéegul ci barke Sëñ Saliou. Ñoo ngi sant daal mbokki julli yëpp ak mbokki taalibe yi ak mboolem seex yi fi ñëwoon yëpp ci liggéey bi, di doomi soxna ak mbokki taalibe yi ak borom pas-pas ñëpp, ñu ngi leen di jaajëfal, ndax lépp wax dëgg Yàlla mat na. Ndax waañ boo xamante ni booy taal di nga taal 130 mën a loolu wax dëgg Yàlla mbooloo daje nañ fa, te wax dëgg Yàlla Yàlla dimbal nañu ba ku fi ñëw rek joo tum jàmbatoo ñu tumuranke, jàmbatoo ñu mar, ndax lépp mbokk taalibe bi ñoo ko fi dajale ba lépp di matandoo ci waxtu wa nga xamante ni moom la ko nit ñi soxlaa, ñu leen ko fay fekk da leen ko jox. Kon nag loolu lépp tamit dañ koy delloo ci ndimbalu sëriñ bi rek, te ñaan sëriñ bi biñ ko digal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ci barkeb Sëñ Saliou. Sant nañ bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne daal mooy Xelkom 2023 ak Darou Salaam Mouride 2023. Liggéey la boo xamante ni daal pëseefu na te sell na. Kon nag Yàlla nañ ci dajeeg ndimbalu Sëriñ Tuubaa ak tawfeexam ci barke Sëriñ Tuubaa, te ñu yàgg wuy si woote bi, te Yàlla may ñu ay xéwal ñun ñëpp, képp ku fi ñëwoon daal aaju joo fi andi woon Yàlla na suñu borom taxawal la ba ja aaju jooju saafara woo. Képp koo xamante ni daa am loo ragaloon Yàlla na ko Yàlla dàqal, li nga doon lu ñu fi doon yóotu daal tey te muy xéwal Yàlla nañ suñu borom jotale ci barke Sëriñ Tuubaa, lépp lu ñu fi ragaloon Yàlla nañ ko Yàlla dàqal ci barke Seexul Xadiim. Waaye xam nga ab liggéey moom Sëriñ Saliou moom dañoo jàngal am nos, ndax mbir mu mën a doon rek buy sotti ci nos rek lay sottee, te ñun jóori ñi nga xam ñoo bokkuñ liggéey bi ñoo ko nosee noo xam ni ñun ñëpp dañuy am lu ñuy faral di jokkale, nga xam dañuy jokkoo ci liggéey bi, fu ci waaye féete dina wax la fa ne, bu ko defee bu laajee lu ñu fi war a indi dañ ko fay indi. Loolu moo waral liggéey bi ñu nosee ko noo xamante ni coordonné ko noo xamante ni lépp jàppandi na ci benn bis. Loolu nag mbooloo mu nos rek ñoo mën loolu, ndax mbooloo luñ bari bari buñ nosuwut mënuñu am résultat, mais mbooloo buñ nosee liggéey bi lu mu bari bari mën nañ koo liggéey ci diir bu gàtt. Loolu nag moo feeñ ci liggéey bi tey bi, man ni nos bi feeñ na ci ni mu feeñee ci Xelkom noonu la feeñee Daaru Salaam Mouride, ndax benn mbooloo rek la, ñii dañoo nekk fii, ñii nekk fee, te ñeneen fee bis dina ñëw ñu ne fii, ñu ne fii bis na ñëw mu ñu dem fee, ndax benn mbooloo rek la, ñoo bokk benn pas-pas, bokk benn sëriñ, bokk ki ñu yar, bokk ni ñu yaree. Kon nag ñu ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa ni ñu ko defee daal Yàlla nañ ko yàgg di defee noonu, nos bi daal Yàlla na gën di dëgër te gën a nosu ba saytaane du ci amu yoon ci barke Seexul Xadiim. Waaw, loolu nag sant Yàlla rek, dañ ko royee ci sëriñ sunu sang bari Sëriñ Saliou, ndax yoroon na barab yu wuute te barab bu ci nekk ak morom ji ñoo bokk benn programme, bokk benn nos. Bu ba bët masaana sebbi ñëppay xam liñ xëy war a defandoo daara yëpp. Ah, bu ñuy formaa nga ñëppay xam li ñu war a defandoo, bu nawet jiitandoo kenn ku nekk xam nga ni waxtu wii li nga ci war a def da nga daal jug def fi loolu. Loolu moo ñu teg moo loolu tamit lañ roy ci moom rek, xam ne liggéey bi Daaru Salaam xel Murit ak Xelkom benn mbooloo la. Benn mbooloo nag da ngay xool ñenn ñi nga xam ni buñ demee fee loola mën a sotti nga yóbbu leen fa, ak ñi nga xamante ni boo leen jël yóbbu leen Daaru Muhit, ak ñetti daara yooyu boo ñu séddale ko ci mbooloo, boo xoolee boo nattee mbooloo yi nga xam ne méngoo nañ rek, buñ songandoo liggéey bi fokk bu ñu di jot day daje, te buy daje day sot day yembu. Moo waral ñu nattee ko noonu, xool mbooloo fu ci ne mbooloo mi nga xam ne buñ jàpp ne buñ leen fa yóbboo ñu mën a sottal loolu ñu yóbbu leen fa. Léegi nag ñetti mbooloo yooyu nga xam dafa daje tey benn mbooloo, lii tax ñu jublu ko muy ñetti mbooloo mooy liggéey bi dafa ñett, dafa xaajale ko ci ñett. Léegi nag il faut que ñu wut fu ci ne ñoo xamante ni jàpp nañ bu ñu fa demee buñ liñ soxla bu ñu leen ko joxee liggéey bi dina mën a sotti ci waxtu ñu ko soxlaa. Moo waral nag nos bi nekk benn nos, Liggéey bi xaajale bu pare muy sottandoo ci benn fan. Loolu nag dañ koy santewaat sëriñ bi rek, li may wax toujours rek, defar sëriñ bi la ak ndimbalam moo waral muy demee noonu. Yàlla na sax nag te yàgg la ñuy ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa. Waaw, wàllu transport moom dañuy sant ku mel ni sëriñ Abdou Lahad Ndiaye, muy jàmbaar ci sëriñ bi lool, di kenn ci ñun nag te fi bokk ci kër gi, ndax kenn la ci ñun, ndax lim jëfit jàpp naa ne kenn ku mu doonoon ci ñun boo ko mënee di nga ko jëf. Waaw, te noonu rek la demee. Kon moom it ñu ngi koy ñaanal baax a baax ak mboolem transporteur yi nga xam ñoom it dañuy ànd ak moom ci liggéey bi, ndax it moom it ku yaatal la, lim nekk mi ngi koy yaatal ci ñi ko seqal, jàpp ne bu leen ci dugalee ñu bokk njariñ la mu dugal leen ca. Ñoo ngi koy jaajëfal ci loolu baax a baax. Waaw, noonu daal lañ ko nese, moom moo ñu joxe oto yi nga xamante ni bu ñu war a jug moo ñuy dimbali ci mbooloo yi pour ñu ñëw, bu ñu accès tamit moo ñu dimbali ci liggéey bi pour ñu roñ. La ca desaa tamit mooy camion yi nga xam ay benn la, ñun dañ koy luyeel suñu bopp. Journée 50 000 la ñu luyee, solal ko gasoil. Buñ ci amee benn journée yaakaar na jël ci 10 camion wala 15 lañ bëgg ci liggéey bi dina yemb ci benn fan bi, ndax liggéey bi li ci ëpp solo mooy roñ bi. Waaye tamit li ni ko sëriñ bi bëggee woon, sàmmante nañu moom ba def ko suñ kemtulaay kattan. Xëy na buñ amul lépp it, wax di yàlla bàyyi nañ xel la mu waxoon ni ngooñ bu mu nooy bu ëpp, gerte gi bu mu jaxasoo ngooñ mi, gerte gi ngooñ bu mu jaxasoo gerte gi. Loolu it wax nañ ko nit ñi waxtu wu ne, def nañ ko, wax nañ leen ko, communiqué na ñoom nañ leen ko war a communiqué ñoom. Jàpp naa def nañ suñ kemtulaay kattan. Bi liggéey bi jeexee tey ji ci dimanche bi, ñun ñëpp dañu maase dugg ci tool yi Daaru Xuddoos ak Daaru Muhin, ànd for gerte gi bi nga xam daa ruus ci tool yi ak mbuus yi nga xam ne nit ñi dañ doon andi muy ay sachet ndox, ñu maase ko for, nga xam ne ci lañ yendu ba heure bi ñuy doog a wàcc dajale li nga xamante ni mooy gerte, ñu yóbbuwaat ko ci gerte ga. La nga xamante ni mooy moo baaxul ci alam bi mooy mbuus yi, ñu dajale ko lakk ko. Noonu daal lañ ko doxalee sëñ Moussa. Yàlla dimbali ñu bañ yàgg fekke te yàgg man, ndax damay wax liggéey bi liggéey bu sëriñ bi la, ñun ñëpp ñoo ci yem àtte. Man daal maa ngi ciy woo ñëpp te di leen ci taal loxo te di leen ci diglu tamit, xam ne ñoo bokk sëriñ bi te mënuñu ko séddoo. Te sëriñ bi li ko gënal ci ñun mooy ñu bennoo, te bennoo gën mi ngi am, waaye yàlla na sax te yàlla bu ci seytaan amul yoon. Waaye daal sant nañ ci bu baax a baax, ndax kenn ku nekk fañ ko féetale def na ci kemtulaay kattam. Ñi nga xamante ni tey dañuy joxe seeni sax yi ñu leen doon laaj ba pare indi seeni jaayante def ko, te it duñ bëgg ko leen tudde yëpp, ñu ngi ci biir, ñooy ñu ngi leen di jaajëfal te xam ni la sëriñ Saliou daan wax rek, boo ko masaan andil jëf ju rëy, ah dafa naan la yàlla gis na ko. Yéene lu fi waaye mën a dugal ak nu mu toll rek dañ wax ne yàlla gis na ko, te jaaw li ji fi kenn kenn. Ñu ngi ñaan ci barkeb sëñ Saliou daal man gi yokk te sax ci barkeb sëñ Tuubaa, te kenn bañ a manqué waat te ñu dajewaat fii si yàlla saafara jàngoro yëpp, defal ñu xéwal ñu day sëkk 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 ba duñ soxlaal kenn dara ci barke alxuraanu karim, barke maam Saliou. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
مستجيب المساسب. مزيع ملاذ وماء ومحسن. نزيب عذيب ذو هدايا مقدما.
ثم لين. أراد به أرضا حزائد سفا. عليه سلام خير مهد يماجن. نزاباته كل من العذاب تبرا. وسنته إن شاء ربي أبين.
يقيني إلهي بجاه رسول الله. يدي ولساني ما أما إلهي يفوز امتداهي جام يمين النبي فيها عليه صلاة الله. يسار النبي فيها عليه سلام الله. يجاوره كل في سر ذا قربه يسيرني كالآن ولي قاد سرا قاب يظل بتسليمان لك دار يقيني إلى جنة إذا هو بالمختار.
بربي إلى الموج واليم بمدح الذي أنسى ملكت بربي إلى الموج بمدح الذي أنسى مرامي وهاجتي بحمد وشكر و مرادي كوني أغادب بزاد مزاياك يا كل ولكن لا جلت مقامات غير الغير مغيبة الفلدات محمد المختار خلق ميلو عليه سلام له الأمر قلب محمد المعروف يا وبالذ مخصوص مصون للوصف مجيب مجاب مر لكل مبيح ومبعوث مديع جلا عنا معلم مليح ومعصوم من الناس والوهم مدينة علم مات جريء ومن جلمين مدينة علم المات رجال من لدل جريء ومن جلمين محل ونبين كل باد وزر بيدان خديما بلا غم من الله رب العالمين خي صلاة بتسليمي للموت تسليمي للمصطفى المنيل من الله رب العالمين صلاة بدليل للمصطفى المجرم ربي بما يزرع هذا فجاء بجاه عبد لمن لله قد جاء ربي بما يزرع حسن قد فجاء بجاه عبد لمن لله قد جاء.
نصر.